Salaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, ñu leen nuyuwaat itam, di leen santaat saa su ne itam ci bàyyi xel bi ngeen ñuy bàyyi xel, di ànd ak ñu nit ci jotaay yi nga xam ni daañ ko am ak yéen ci jotaay yu wàllu asraar, di wàllu xam-xam, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, tey nag ñu dellu si waat fii nga xam ni rek fekk fa waat ki nga xam ni moo di Cheikh Ady Diallo. Tabarkàlla, ba ko téléspectateurs yi ñenn ñi nga xam ni itam sàkkuwaat nañ ko itam, ñu ñëw fekk si waat ko fii ci diwaanam. Cheikh Ady Diallo, balaa ñu def dara rek, ñu ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama soppe bi, di nuyu sa caméraman yi, di nuyu mboolem ñi seetaan Info Réew Mi ci biir réew ak ci bitim réew yëpp, di santaat Yàlla bu baax suñu beneen jotaay fii, di wax ne namoon naa leen lool, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Baye Ady, tawarkàlla, ñuy bég lool ci dalal bi. Cheikh Ady, balaa maa tàmbale, bu ma duggee ci biir bërëb bi nga xam ni da nga fi faral di dalal patient yi, mbir mu xonk mi moom dama koo ñemewut te laal, ndax dama ko gis moom da nga ko laxasee moom mu mel lu xaw a ragallu moom, dafa ragallu moom. Xaw ma nag luy njariñam lii lu xonk lii.
Waaw, bii moom, waaw, raglu na xëy na, ndax nit ñi moom léeg-léeg lu xonk rek, waaye bul fàtte ne mu xonk nga sol de.
Waaw, jaaxal na, jaaxaluma nag tuuti, waaye laxas bi xaw a xonk. Xam nga ñun moom xonk bi moom boo ko xoolee am na lu mu àndal ba dina xaw a neex a xool daal.
Kii li nekk ci biir, xam naa buñ xuusee ba ci biir laaj yi ngay laaj, dinaa la gën a mën a leeralal. Waaye kii li nekk ci biir bant bi, su ma la ko waxul, mën ngaa wër àdduna wërngal këpp, mën nga dajeeg bant bi, waaye doo xam ne bii la. Li ne ci biir bant bi, liggéey boo xam ne dañ ko def ci biir, ay puso mu ngi ci biir, sunguf mu ngi ci biir, sunguf boo xam ne bu fekkonte ne sunguf kese la nii, nga jël ko def ko ci mbuus, teg ko ci kër, balaa 24 heures kër gi tàkk. Beneen boor bi, sunguf bi fa nekk sunguf bu weex la, bii bu xonq la, bii sunguf bu weex la. Bii bu la Yàlla defee nit ki ba mu amee ko, xëy na mu ngi ci question yi, koo xam ne dafa nekk ci barab wala mu génn këram wala mu génn réewam dem uti, ci moom la lii gën a yella. Liggéey boo xam ne la yombul. Ñu bari ñu nekk bitim réew, ñi nga xam ne ñu ngi jëflante ak man, bii moom fii nga ko mës a fekk.
Bii moom maa ngi koy soog a gis.
Te doo ko doxaat feneen ba fekk ko fa. Ñi nekk bitim réew ñu bari suñ gisee bii danañ ko xam. Kilifa yi réewu Sénégal fii, kilifa yi ci gën a kawe, buñ gisee bii danañ ko xam. Fuñ ko jëlee nag fu dul fii boobu moo amut. Doo wut bu wér.
Macha Allah. Cheikh Ady, tabarkàlla, bii moom xam naa moom balaa ñuy dem moom dinaa ko yóbbu moom inforewmi.com, moom danaa ànd ak moom xanaa.
Bu boobaa inforewmi.com, waxuma la site numéro 1 fii ci Sénégal, waaye dina bokk ci yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a suivre ci àdduna bi.
Alhamdulilah.
Xasaman bi rabbil kaaba nag.
Jërëjëf.
Loolu moom alxuraan a ngi nii, sama loxo laa ciy teg. Loolu moom maa la ko wax, alxuraan a ngi nii, te gis nga ne man gëm naa alxuraan. Sama loxo ndeyjoor laa ci teg. Loolu moom man, loolu moom maa leen ko wax.
Macha Allah. Ah, tabarkàlla, jërëjëf Cheikh Ady Diallo ci leeral yu am solo yooyu. Macha Allah, dégg ngeen ko itam, nee na mbir mi itam fu dul fii foo ko gis, foo leen ko gisaa itam da ngeen xam ni itam ah feneen la de, waaye itam roy du roog pire. Tabarkàlla Cheikh Ady, ñu daal di ñëw ci wàllu kayit, am wàllu jafe-jafe kayit. Da ngay gis Cheikh Ady, war nga kii di leen ci bàyyiloo xel. Am na ñoo xam ne ñoo ngi def 10 at wala 20 at sax ngi bëgg a doon, mënuñoo dellu si biir seen biir réew ndax ñàkkum kayit, am jafe-jafe, wala ilaa ñu nekk fa itam liggéey gu baax jafe leen, jafe-jafe yooyu toppatoo nekk daal ci ay xat-xat. Lan ngay wax ci ñi nga xam ne tamit jamono ji ñoo ngi lay bàyyi xel?
Wax nga dëgg, loolu moom da ndeysaan dafa métti lool. Xam nga jóge sa réew dem uti kayit war laa dimbale mu tëla. Loolu moom Yàlla dafa def ku ci jokkoo ak ñun, nga wax ñu fi mu toll, kañ nga ko déposé, ñaata fan la am. Boobaa bu ñu jëflante ak yow, jox la liñ lay jox, jàppal la fi ñu la war a jàppal, nga déglu liñ la wax, même pas 48 heures, maximum 72 heures nga jot say kayit. Nekk ci barab di fa liggéey itam léeg-léeg dana dal nit ñi. Comme ni nga ko waxee, xam nga tukki dafa métti. Tukki daa métti lool. Yegg war a am kayit, amoo kayit, war a am liggéey, amoo liggéey, ñëpp jàpp nañ ni tukki na. Kooku moom boo jokkooyee ak ñun, incha Allahu, ñi koy dégg bëri nañ. Maa ngi profité di leen nuyu sax, Allemagne bëri nañ fa lool, Italie, Espagne, Amérique, Arabie Saoudi même. Léegi rek balaa may toog, koo xam ne moom dañ ñu boole, te ki ñu boole sëriñ la sax, day ñaan, waaye moom moo ko ne jokkool ak Cheikh Hady Diallo. Bi mu jokkooy ak man, kooku démb si guddi la ma oo, fekk maa ngi jàpp, mu oo ma léegi ne ma alhamdulilah, kayit yi mat na. Te loolu matul sax 48 heures, loolu matul 48 heures. Dafa may oo fan yëpp boobu maa ngi ci xalwa bi, bi may oo di pare ne ma kayit yi pare na. Ba tamit bu toppatooyee kayit yi ba lépp pare.
Wala koo xam ne dafa nekk ci barab, léeg-léeg xam nga di nga gis ku nekk ci barab di fa liggéey, yegg rek doon nga nit ku ñuul, fekk fa ay tubaab, nga raw leen, ñu lay buntu xatal. Comme ni nga ko waxee, loolu bëri na. Bu boobaa buñ la joxee liñ la war a jox, ba jox la kii, ba jox la kii, wax la ni ngay jëflante ak moom. Fooy dem, bu dee saak nga yor, def sa saak, bu xejul ci sa poos, bu xejee ci sa poos, kii moom tànk mu ngi ànd ak yow, ku la jéem ci yow dara dana am gàllankoor ba yow nga gis ko. Soit nga tëdd gis ko ci ay gént, gis ne diw mii moo ma doon fexeel, gis lim doon def yépp comme film dañ la ko tegal. Foo tëdd njegenaayu ko nag laa la wax de, di nga gis ki nga xam ne moom moo la doon fexeel. Fexeel ba fooy tëdd rek njegenaayu ko, foo nekk na nekk ci sa poos. Bu boobaa moom man maa la garanti ne, wala moom sax moo la garanti ne yow li koy olof yi di waxee, bu boobaa moom yow moom sa ginnaaw alhamdulilahi rabbil alamin. Boobaa alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu jokkooy ak ñun daal ci ñi nga xam ne wàllum këyit, problème mu këyit lañ am wala problème liggéey, xam nga dafa def, Yàlla dafa def comme ni ma la ko waxee léegi, nit ku nekk ak sa àndandoor bi nga àndal rek, buñ la jubalee ak moom, lépp loo yowtu rek di nga ci jot, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa leer na, Cheikh Ady Diallo, tabarkàlla. Cheikh Ady, ñu daal di ñëw ci diggante ñaari way dencante. Léeg-léeg nga gis ni njëlbeen bi dina neex, benn weer, ñaari weer, amaana sax mu soog a def at. Ah, xëy na ñu toog ba mu yàgg, mu mel ni safara ak caas tàmbali naa dugg, jafe-jafe yi yaa ngi dégg, mel ni daal am na lu tàmbalee dugg seen diggante. Ndax am na ñoo xam ne daanaka sëy ñoom duñ ko aar, duñ ko ñàkk, dañ koy bàyyi ba mbir mi ni këtt ni jonn, ñu bëgg a tàmbale di ci dox. Cheikh Ady, ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe, xëy na amaana nga dégg ñu naan la sama soxna ku ma bëggoon la, waaye fay na dem, kenn xamul lan moo tax mu dem, wala sama borom kër abandonné na ma, ngir lii mën a neexal ñaari way dencante néegu sëy.
Yooyu yëpp yi koy waral mooy ku góor ki bi muy labati seetul soxna si moom ndax seen rawaan yi dëppoo na, ndax seen wërsëg ànd na. Léeg-léeg nga yor lu dul jeex, nga takk soxna mu commencé wàcc wàcc, nga dem ba daanu, mu dem bàyyi la, parce que moom seen rawaan yi àndut. Bu ko defee nag, bu Yàlla defee ne ñoom ñaar sëy nañ ba pare ba am ay doom, taqale ko mënatul am, bu Yàlla defee ñu ñëw, dinañ jàppante ak ñoom ci liggéey boo xam ne ci àll lañ koy def, ci garab goo xam ne mën naa dund lu ëpp 100 at du daanu. Foofu la ñuy takk li ñuy takk, bàyyi ko muy windeelu. Tànk loolu mu ngi windeelu fi muy windeelu, seen diggante ñaar du mës a deñ. Te bu boobaa incha Allahu dina mel ni suukar ak ni ñu wax ne soow ak suukar. Loolu moom Yàlla daf ñu cee may ñu defar ci ay diggante yu baree ba yoo xam ne tasoon na ba pare, ba ku am na koo xam ne bi mu fi ñëwee fekk jabaram def na 6 at kër yaayam. Yàlla def na mënatul am jabar parce que am nañ ay njaboot. Tey jii nii su ma la waxee ñoom ñaar niñ mel seen diggante, jabar ji Yàlla defaat tamit mu sopp ma lool, ndax xëy na li ma ko delloowaat ci sëyam, dem na xamul lu ko jëlee ci sëyam. Léeg-léeg dina nekk yow tamit nga nekk ci kër, ñu suyal la fa sunguf boo xam ne dootoo fa mën a ne. Yow doo gis sunguf si.
Mais Cheikh Ady, loolu am na ci jamono.
Du jeex. Sunguf boobu ma lay wax mu ngi fi, waaye lépp loo xam ne daal xam-xam la mu ngi fi, muy bu baax bi di safaan wi. Waaye am na yoo xam ne da nga koy garder pour nit bu la naree xeex nga xeexee ko, wala nit bu la naree xeex nga défendre ko. Waaye yooyu yëpp mu ngi fi. Boo xooloon mbuus mee am na benn sunguf bu fa nekk. Sunguf boobu boo ko suyee ci kër, koo buggut mu ne fa daf fay jóg. Koo buggut mu ne fa rek daf fay jóg. Am na leneen loo xam ne tamit dañ koy def ci ndox, am affaire yuñ ci boole, kaani lay doon ak yi demee noonu. Buñ ko wisee, buy génn, boo moytu dana daje gàllankoor boo xam ne dana ko yàq. Yooyu yëpp nit ñi danañ koy def.
D'accord, mais Cheikh Ady, man li ma jaaxal mooy yenn gàllankoor yu demee li ni mel, yéen da ngeen koy yor toogaale ki. Lu waral toogaale boobu? Yenn daanaka comme li nga wax léegi ci ki nga xam ne koo bëggul mu toog fa ak demee li ni mel, gànnaayu boobu ngeen koy gànnaayu pour lan la?
Man Yàlla dafa def nit bu ma dee, nit bu ma galaaj yooyu boo koy denc si pour loo xamante ne nii da nga ko gis nga war koo dindi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, man raa minkum munkaran, ba xadis ba jeex. Nga gis ne lii kat mu ngi lay dal te moom mënu si dara, mën naa ko cee dimbale. Bu boobaa beneen bi tamit da nga ko téye pour di défendre sa bopp, di défendre sa njaboot, di défendre képp koo xam ne xam nga ko. Léeg-léegi tamit xam nga def lu bon baaxul, waaye léeg-léeg dina am foo xam ne daf koy laaj nga def ko. Par exemple, xam naa du xej ci heure bi, waaye nit dikkee na ma fi ci ay yoo xamante ne nii il fallait que woon ma jox ko sunguf bi rek. Ma jox ko ko, bi mu demee Yàlla def li mu bëggoon mu am ko, parce que kooku daf doon tas këram ci loo xam ne jaru ko. Bi ma demee ma ne ko yow bul wax kenn dara, dugal sa néeg nga tas, nga dugal sayel suyel sunguf bi, nga dugg sa néeg nga xool. Waaye dafa nelaw yeewu rek ñu ne ko ah diw kat nangam, foofu la jaar mu yem fa, foofu la deñee. Xam nga yooyu noonu yëpp ay liggéey la yoo xamante ni ci lii rek nga ko mën a amee, ci sunguf. Gàllaaj bu ñuul boo xalaat, Yàlla def na ne xam nañ ko parce que gëstu nañ ko. Weer ci ginnaaw maa ngi woon Casamance, Yàlla def na xam-xam boo xam ne jaaxalati nañu fi, gisuñ ko. Boo paree ay photo man ak buuru Oussouye bi, bu la neexee mun naa la ko woon. Xam-xam bu ñuul boo xam ne danañ jaax, parce que xam nga ñun nit dana ñëw ci yow, nga xam ban genre liggéey lañ ko liggéey. Xam nga boobaa faj bi day yomb. Bu boobaa faj bi day yomb, da ngay xam kii ban genre liggéey lañ ko yomb. Ni nga am léeg-léeg li yomb yoo xamante ne nii la, boo jatee jat tufli ci moom rek, bisimillahi ndiisimi Allah, ndiisimi annabi Allah, jomil mbeelu, catalel mbeelu, lingala nga mbeelu, tuubili jamdi dola ka hayra takkusaan makkusaan, ba jat ba jeex, boo ko ko tuflee ci saa si, jarul muy sangu, jarul muy takk.
Ah waay waay, Cheikh Adi, kooku moom doo, Cheikh Adi, man loolu doo ma ko defal yow. Ah, parce que loolu man fu mu nekk nii moom jat yooyu xanaa soxla nañ ko nag.
Munta ñàkk. Incha Allahu, loolu moom, yéen lu ngeen bëgg rek, bu soobee Yàlla dana ci am. Du ñu jeex, jat yi du ñu jeex. Maa ngi profité sax banndiraaɓe haalpulaarɓe wonɓe nder leydi e bowol leydi fof, mina salmina mon, mi yenwiti on bete, machallah, alhamdulillah.
Tabarkalla, macha Allah. Cheikh Adi, ñu daal di ñëw nag ci wàllu bayre góor ak jigéen. Wàllu bayre, ñu dégg itam yow itam da nga ci am jagle nag, ma koy dégg nag. Xam nga askan wi moom bu ñu yebalee faw ñu ñëw tamit.
Alhamdulilah, bayre moom dafa nekk ci gannaaw wàllum seet di gis. Loolu dañ ko doon foyee. Bayre loolu moom fowukaay la ci ñun, comme tànk ci ndox mi naan. Dama ci am ñetti façon nag. Waaye daf ci am boo xam ne mën naa la wax ne li ma ko joxagum ci ay nit matagul 10. Parce que léeg-léeg mën naa la ko jox fekk attanoo ko. Adduna ak li ci biiram nag, boo ma ko tegaloon fii ay milliards du ma la ko jox. Parce que xam naa ne doo ko attan. Mais bu ma wóoree ne di nga ko attan, mën naa la ko jox. Am na bayre yoo xam ne nag, xam nga léeg-léeg di nga gis, gis nga ko fii ci suñu réew mi rek, di nga gis nit koo xamante ne nii nit la rek, nit njaay comme yow, am ndey ak baay, waaye lum dugg rek mu sotti, lum joxoñ loxoom rek mu sotti, lum ne nii rek ñu ne fu mu nekk rek da nga gis mbooloo mi. Yooyu li koy waral mooy ay bayre, ay cangat yoo xam ne sunguf yu weex yu ñuy defal nit. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne nii mu nekk ci mbooloo ñu ko ëpp daraja fuuf, mais bu ne tëll rek ñëpp dañ naan diwa ngi nii, diwa ngi nii, diwa ngi nii. Am na fi ay mbër yu bëri yoo xam ne xamee nañ leen ay bayre. Yàlla def na lu ne mën nañ ko uti feneen, waaye bayre moom fii rek lañ koy utsee ci man. Te mbër yi gën a siiw fii yoo xam ne bëgguma tudd seen tur, waaye ñi nga xam ne ñoom lañ gën a gisee ci la bu ñuy ut bayre fii lañ koy utee si. Artistes yi ñëw fii di ut si ay bayre moom dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ñu koy may te xamuñ fu mu jóge. Xam nga ñun pël wàllu sunguf, su bayre sunguf moo ci gën a gaaw te moo ci gën a efficace. Te ñun Yàlla dafa def ñun sunguf si lañ spécialisé wu nañ si bu baax. Lii dañ koo jàng, sunguf dañ koo donn. Lii dañ koo jàng, liggéeyal ay mag bañ kontaan, ñu may ñu xam-xam boobu. Waaye bayre daal, loo ci mën a am lu nekk moom, loo ci mën a xam lu nekk mooy Yàlla may nañu ci may goo xam ne buñ jëflantee ak yow benn, am na boo xam ne benn sunguf lay doon, am na boo xam ne ñaari sunguf, am na boo xam ne ñetti sunguf, yëpp laay jaxase. Boobu mooy bi nga xam ne du yomb a joxe. Ma jox la joxe sunguf bi, am na benn kii bu ndaw boo xam ne dama la koy jox, nga koy def sa poche, téere bu ndaw lay doon, nga koy def sa poche wala sa pochette bu dee jigéen la. Boobu moom bayre moom alhamdulilah daal, Yàlla may nañu si loo xam ne mënuñu koo wax sax. Mënuñu koo wax. Loolu moom boo doon wër Sénégal njaay, même sëriñ si nga xam ne dañuy ñaan sax, ñu si gën a bëri, boo nee bayre dinañ la wax ne ah, diw de nim ci nangam. Yow loolu gis nga ko ba tàyyi, dégg nga ko ba tàyyi itam. Loolu moom Yàlla moo ko mayee.
Macha Allah. Cheikh Adi, mu mel ni fi ñu tëjee rek, waxtu bi dab nañu ci wàllu xëccoo ci simili bu néew. Wàllu xëccoo moom, ka nga xam ne dafa bëgg a falu, xëy na xëccoo day bari léeg-léeg, ku ci nekk bëgg cee jot, kooku loo koy wax, ki nga xam ne moom yitte woon na ko?
Kii léeg-léeg dinañ ko liggéeyee ci wàllu xëccoo. Xam nga nee naa la dafa am yu bëri yu nekk ci moom.
Waaw waaw waaw.
Léeg-léeg dinañ ko liggéeyee loolu. Bu fekkente ne mbir mooy xëccoo la, bu ñu liggéeyee lu ñuy liggéey jox la ko, sangat boo xam ne ci benn bés nga koy sangu ñetti yoon, sangu ko ci bés bi, ma jox la loo xam ne da nga koy téye bés bi yëpp, du jógee sa loxo, yaa xam bu lay tere lekk. Lii bu ma la ko joxee, li ngay xëccoo, yow toogal sa toog rek, bul jóg sax di dem uti. Bul jóg sax di dem di uti. Nit ñëw na ci man di xëccoo benn mbir moo xam ne yaakaaruloon na ci àdduna mën na ko, waaye dafa ma wóolu rek ak njort bu rafet, mu ñëw ci man ne ma man daal sëñ bi nangam ak nangam, ma jox ko ko, def li may def, li may def. Waaye biñ ko ooyee ne ko li nga doon wax kat, kaay ñëwal ndax intéressé wu nga. Bi mu ñëwee ñu jox ko ko facilement, ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ci lu amul sax. Ci ba mbir mi moom ba tey jii may wax ak moom, may wax ak yow, mu ngi foofu di liggéey, doon fa kilifa, waaye ba léegi loolu daf koo jaaxal. Yaayam foofu la jaaree jàpp ma ba tey, ndax yaakaaroon na ne doomam moom pare na, dootul nekk, dootul baax.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Adi Diallo. Mbokk yi, gis ngeen jotaay bi, ñoo ngi koy ndar képp rek, tabarkàlla, dañu doyal ci jotaayam. Ñoo ngi koy santaat bu baax a baax. Cheikh Adi, lan ngay tàggatoo li nga xam ne moo di téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Maa ngi tàggatoo ak téléspectateurs yi di lay wax ne liggéey bi ñuy liggéey, li tax ñu dugg ci rek mooy ngir bëgg lu baax. Gis ku nekk ci gàllankoor, ñu dimbale ko. Gis ku bëgg a dem, ñu dimbale ko. Dindi ko ci gàllankoor, dimbale ko ba ay buntam ubbeeku.
Loolu mooy li nga xam ne moo ñu di dugal ci liggéey bi. Gannaaw loolu daara la, dañuy yor daara di jàng, jàngale alxuraan, jàng ak jàngale, ci loolu lañ ne bañ juddoo ba léegi, xamuñ leneen, lii rek lañ xam. Jàng ak jàngale, ñaanal jaami Yàlla yi, dimbale leen, bu ñu amee kuñ mën a dimbale ñu dimbale ko. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax beneen yoon, di gërëm caméraman bi tamit bu baax, di ñaanal Yàlla Infos Rewmi, Yàlla ne ko Yàlla def ci site yi nga xam ne ñoom lañ gën a ràññee ci àdduna bi, ñoom la ñuy gën a suivre ci àdduna bi, te incha Allahu Yàlla dina ko def. Loolu moom Yàlla def na ko ba pare. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Cheikh Ady Diallo la woon. Mbokk yi, gis nga itam jotaay bi ñu may itam, ñu di ko santaat bu baax a baax, di leen fàttali rek ni numéro yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi, bu leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Di nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Ci wàllu caméra bi ñu ngi nuyuwaat ki nga xam ne mooy Baye Sidi, waaye itam ci wàllu montage beeg réalisation bi Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, soxna Mame Diarra Gueye ñu ngi koy nuyu, waaye soxna Khadija Taw ak mbooleem équipe technique bu Infos Rewmi, ku lim da ngay daal di jum. Mbokk yi, ñoo ngi leen santaat bu baax a baax, di leen jox dig daje mbokk yi tamit jëmmi jamono. Mbokk yi, noonu lañ koy doxalee saa su ne. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa, waaye tamit mënuma ñàkk ñaan itam ki nga xam ne mooy Cheikh Ady Diallo, sunu borom guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko salaam, defal ko saxadaare ni ci barke yonent bi, mu yàgg fi lool di jëflante ak askan wi. Mbokk yi, dig daje jëmmi jamono. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi mboole ñu doole ñu defal jàmm. Mouhamadou Lamine Muntaxa moo ngi leen jox dig daje ba jëmmi jamono. Asalaamaaleykum.